بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن الشيخ الختم الكتم رجلها من قاف إلى قاف، مولانا أحمد بن محمد التجاني، وعن وارث سره بلا نزاع ولا شقاق، شيخنا وحبيبنا ووسيلتنا إلى الله، مولانا شيخ الحاج إبراهيم ابن الشيخ الحاج عبد الله، لا يزال في جمال مولاه يهيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam, di jagleel nuyoo suñu mag Cheikh Mouhamad Abdourahman ibn Cheikh Ibrahim Niass, mi nga xam ne moo joxe ndigal pour ma jël kàddu gi. Di ko nuyu, di ko ziyaara, di nuyu suñu rakk Cheikh Aboubacar ibn Cheikh Ibrahim Niass, di ko ziyaara moom tamit, di ziyaara ki waral guddi gi, di Seyda Yaa Nene Caam, mi nga xam ne moo ñu oo ci jotaay xiw bi nga xam ne wàcc nañ fi ay kaamil yu bari. Suñu al imam al muwaqar Cheikh Ahmed Tijani ibn Seydi Ali Cissé def ñaanu xatma bi. Guddi gi bu emoon foofu, amaana mu nekk ne liñ ci doon sàkku yépp am nañ ko, ndax teewaayam ci barab bi dana dolli barab bi ngëneel, dana ko dolli tamit taar, dana ko dolli barke. Kon suñu ñëwee, ñi jagleel ñu kàddu, kàddu gi faw mu am ci loo xam ne ngërmaane lay doon, jóge ci man, ci sama tur ak turu képp koo xam ne mi ngi liggéey ak man ci Grand Prix Cheikh Ibrahim Niass pour le récital du Saint Coran. Ñuy gërëm soxna si ci taxawaayam ci concours boobu, keroog bañ ko commencé ba ci 13e édition bi. At mu jot danañ def délégation ñëw fekk ko fii ci këram. At mu jot bu ko fekkee Medina, dana def délégation ñëw yokku barab ba mbooloo ak taar, waaye tamit dimbale Prix Cheikh Ibrahim, ndimbal goo xam ne ndimbal lu ràññeeku la. Prix Cheikh Ibrahim am na ay góor yoo xam ne saa ñu leen tuddee danañ leen fàttaliku, gërëm leen, waaye am nay jigéen yoo xam ne tamit saa yu ñu leen tuddee danañ leen fàttaliku, gërëm leen. Te du ma ëppal su fekkee ne wax naa ne jigéen ñooñu, bu amee ku nekk ci seen bopp jiite leen, mooy Seyda Yaa Nene Thiam mi nii. Kon bu fekkee ne soppe yi, taalibe yi daje nañ pour ziyaare ko, mu yónnee ay mbokk taalibe, Seyd Lo mi jiite leen, ñi ñëw sama kër yëgal ma guddi gi, ma ne yell na ci man, bu duutoon loolu yépp sax, ma ñëw teew, ndax taalibe Baay moo xewle. Waaye rawatina bi nga xamee ne bi ma teewee fii, mën naa jàllale sama kàddu ngërmaane, wuutu ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ak man, ci sant ko, gërëm ko, ñaanal ko ci taxawaay boobu nga xam ne mi ngi koy am ci Grand Prix Cheikh Ibrahim Niass at mu jot, ak ci taxawaay yi muy am tamit ci lépp loo xam ne dafa aju ci pays Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Loolu nag du nekk lu yéeme ci koo xam ne Cheikh Al muqaddamul baraka Baay Ibra Fall mooy sa naanuwaay, ndax ku nekk xam na ne boo demee ci lettre yi Baay bindanteeg moom, da nga xam ne dundam yépp daf ko liggéeyal Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, làq ngërmaaneem ba su ko Baay du tudd, bu koy bind dana jiital ay tagg, ay melokaan yu kawe, comme mu ne ko aarif bu mag bi, comme mu ne ko déggaakoon bu jégg dayo bi, comme mu ne ko boroom xam-xam bi, comme mu ne ko sama soppe bu dëggu bi, muhibbuna saadiq wa muriduna alwaamiq, suñ taalibe bi nga xam ne dafa jeex tàkk. Lettre yu bari du tëb rek ne ko tukkee na ci man jëm ci Alxaaji Ibra Fall, waaye dana indi ay tagg yu yaatu. Te Baay amul benn mbindeef bu muy sànni ay fleur nii rek, c'est parce que daf ko bëgg a sànni. Nit ki ni mel rek, su koy melal noonu la koy wan. Mu liggéeyal Baay liggéey boo xam ne kuy liir leetar yi da nga xam nam rëyee ak nam yaatoo. Liggéeyal ko ci topp gi, ci di sóob ay nit di leen yóbbu ci pays Yàlla ba. Liggéeyal ko ci tool yi, di ko bayal ay hectares yu yaatu. Te Baay inna alladina xadamuni naalu muraadahum la wax. Ñi ma liggéeyal danañ jot seen muraadu, danañ texe te danañ koomu. Te moom ci liggéeykatam yi la bokk. Bokk ci ñu néew ñi nga xam ne Baay nee na bu juboon buntu aljanna gestu gisul leen du dugg. Baay Ibra Fall ci la bokk. Bokk ci ñim wax ne man lépp lu ma am ci may pare naa ko séddoo ak yéen. Baay Ibra Fall ci la bokk. Kon bu amee kenn ci njabootam bu am guddi gu mel nii, fekk dafa méngoo Baay Ibra Fall, Baay Ibra Fall méngoo Cheikh Ibrahim Niass, kon wax dëgg Yàlla lii ku nekk dana xam ne lu yell la pour nga am ko. Ndax Baay ñaan ci tawassulaat yi muy def ci Alquran, li man yeli nii wala man yelihi, yow Yàlla, Yàlla nga ma méngoo, yow Yàlla, Yàlla nga méngoo ku méngoo ku ma méngoo. Baay Ibra Fall méngoo na Baay, Seyda Yane na Caam méngoo na Baay Ibra Fall, kon dafay dugg ci ñaan googu. Ah, soxna si, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla liggéey bi ngay defal sa sëriñ di Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, Yàlla na ko gërëm te Yàlla na ko fay, te daf koy gërëm te daf koy fay, ndax moo ne al ihsaanu la ujazi bi nisyaan, man teraanga du ma ko fayee fàtte. Coono gi, comme ni ko Cheikh Serigne Mbaye waxee léegi ci jumaa ji, ci Ramadan, taalibe yu bari dañuy fuuglu weeru koor jot pour ñu ñëw woor ak Baay, te am na ci ñoo xam ne miinuñ dëkk bi, te teraanga jooju nga leen di yónnee mooy ne yaa ngi teral Baay ci ay ganam.
Te ku bëggoon gan la, te ku mënoon a teral gan la. Loolu ñu ngi la ciy sant, ñu ngi la ciy gërëm. Teggin gi ngay am bay wax bu ñuy ziyaara Baay ne sañoo teg lu ëpp li imaam Cheikh Tidiane Cissé di teg, te muy teg lu bëree bëri, même boo ko mënee sax sañoo ko. Loolu ku am dégg dana xam ne yaa ngi fonk sa njabooti sëriñ si, yaa ngi leen di ormal, yaa ngi leen di wàcc seen wàccuwaay te nekkoo di diirante ak ñoom mbagg. Jotaay yi nag ay jotaay xiw la, ay jotaay saafuwante la, ay jotaay laayante biir la ci Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu mi nga xam ne moo ñu takkee. Baay radiallahu anhu moom wax na lu tax Yàlla créé ko. Yoon sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne: i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa la. Jëf leen, kenn ku nekk ci yéen li tax ñi bind ko, Yàlla dana ko yombal mu nekk ci loolu noonu tax ñi bind ko. Ñi ngi ci jamono Coupe du monde, ñi ngi gis ay joueurs yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñi ngi def ci terrain bi loo xam ne ku nekk xam ne ne lii moo tax ñi bind leen, ndax lu yéeme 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 la ñuy def. Bàyyi ne: awjadani xaqan li jabril kasri fa innani wakiilu sirri sirri. Mu ne man Yàlla daf ma créé pour ma jàng damm-damm yi, ndax man maa représenté, maa wuutu mbóoti mbóot mi. Ñi dund ak Baay ñépp musuñ koo gis muy jàng damm-damm. Au contraire, moom damm na ci loxo sax, ñi jàngal ko ko. Soo maam Ilimaan nettali na ma ne ma baaraamu Baay damm na, ñi jàng ko mu dëng. Jàngkat bi ñëwaat xool ko mu dëng, mu ne ko il faut ma dammaat ko pour jàng ko. Mu ne Baay jox ko loxo bi, téye kaamilam bi di jàng. Waa ji ne tag loxo bi mu damm, mu ne Baay yëngatuwul fi mu toog. Li soo maam Ilimaan moom ko nett, mu jàngaat ko. Loolu keneen kum doonoon foog nga yuuxu, mais def ko ne am rek nii. Waaw, dafa am ñu am may ci kilifa arab yu tabe yi. Am na ci benn buur boo xam ne mënta wax noonoo, loo ko laaj mu may la ko. Mu jékki-jékki benn bés loxo bi am taab, docteur yi xool ko, won ko ne ko daal lii buñ ko bàyyee nii mën naa am dana àgg ci conc li dem ba ci mbagg ma te mën naa paralysé. Te weg nañ ko weg goo xam ne mënuñ ko wax ne ko dañoo war a dagg sa loxo bi. Yebal benn waxkat mu ñëw ci moom di ko tagg ba ne ko man daal sa càmmoñ bii laa bëgg nga may ma ko. Mu ne ko am. Ñi indi si bi mu tàllal ko, ñu koy dagg muy xool, ñu dagg ko ba mu set, ñu fajal ko ko bàyyi ko mu dem ndax tabe. Bàyyi ne man Yàlla daf ma créé pour ma jàng damm-damm yi, gisuñ ko benn yoon muy jàng ku damm. Kon ban damm-damm lay, parce que nit ki bu loxo bi dammee wala tànk bi, mu dem ci jàngkat mu jàng ko, Dafay am ay affaire yu muy def. Bu demee hôpital tamit ñi plâtre ko, dafa am ay affaire yu ñuy def. Loolu Baye def ko woon. Baye lan lay jàng? Damm-damm xol doomu aadama, ni cëram yi di dammee noonu la xolam bi di dammee. Baye mu ne man Yàlla daf ma créé pour ma jàng damm-damm yi. Naka la koy jàngee? Nit ku ne am nga loo foogoon Yàlla, am nga foo ko askan, jàpp ne fa la dëkk wala fa la ne, am nga melokaan woo koy xoolee jàpp ne noonu la mel. Te Yàlla lépp lu toq ci sa xol bi rek moom gën naa màgg loolu noonu. Nee na xajuma ci sama asamaan, xajuma ci sama suuf, waaye xaj naa ci xolu sama jaam bu ma gëm. Yàlla dana jéggale bépp bàkkaar bu mën di doon bam des ki ko bokkaale. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Lu dul loolu rek dana ko jéggale, mais bokkaale rek la bañ. Bokkaale dafa am bu mag ak bu ndaw. Bu mag bi mooy nga weddi ko ne amul, wala nga jàpp ne moom ak yeneen yàllaa fi nekk, yett ay xërëm bu ne lii ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Yooyu yépp ay xeetu bokkaale la. Waaye nit dana gëm ne li am yépp Yàlla moo ko bind, amul ci benn sikk. Dana gëm ne Yàlla bind asamaan, moo bind suuf, moo bind doomu aadama yi. Dana gëm ne moo yónni yónni ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye am na bët wala xalaat bu muy xoolee Yàlla, loolu ak bokkaale gu ndaw la. Shirkul asxar wal akbar moo fi nekk. Du la tee ne jullit, waaye yaa ngi bokkaale Yàlla. Bàyyi nag moom mu ne dafa ñëw pour jàng damm-damm yi. Nu mu koy jàngee? Mu ne bi zaahiri shar'i wa nuuril mubiini urabbi salikina bila kaddin wala riyabi. Sharia gu leer naññi ak ci leer bit ci lay tàggat ñi soobu bugg a xam Yàlla, teggi seen kiiraay ba ne leen yéen a ngi nii, seen borom a ngi nii. Moo tax danga ko dégg mu ne walummatu qasdi fihimu an asuqahum ila xadarati lbarri rahimi ilahina. Man xeetu ummat Seydina Muhammad, li ma namm ci ñoom mooy womat leen ba ne leen yéen a ngi nii, seen borom a ngi nii. Li waral coow li yépp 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 lenn rek la, mooy bàyyi karaama gi Yàlla defal ko ci muy tegg kiiraay yi, Yàlla defalu ko keneen ku dul moom. Loolu moo waral fu ne ci àddina nit dana fa soqee ko ñëw pour xeeñtu karaama gi nii, ñëw pour fëgg sa dënn ne amut ku ñu war a jaamu ku dut Yàlla. Ñemewu maa wax li ngay wax waxtu wa ngay fëgg sa dënn, waaye daal da nga jeex ci pays bi, jeex goo xamante ne nii lépp loo doon xalaat dafay teggeeku ci yow. Li Seydina Ali wax ne law kushifa al-ghitaa'u la mazdadtu yaqinan, buñ dindi woon kiiraay gi man du ma dolleeku lenn ci ngëm, ndax xam naa ba pare. Te am na ñoo xam ne force yowmal qiyaamati kiiraay gi dañ, ñi door a xam ne ah, ndeke nii la. Seydina Ali mu ne man loolu du ma dal, ndax fii ci àddina gii ji nekk man mbir mi leer na ma ba pare. Bàyyi tamit ñi ko topp gëm ko, bu ñu sooboo mu leeral leen mbir mi ba nga xam ne duñ xaar ëllëg pour ñuy door a xam. Ndax ñiy tàbbi safara ñépp kiiraay googu noonu moo leen fay yóbbu. Yàlla ñi ci Yàlla musal. Bàyyi moomu laa wax ne ba mu waxee ne moom mooy borom faydu tijaaniya bi Sidna Cheikh waxoon ne dana feeñ ci kenn ci sama topp, keroog ba bàyyi oote ne moom mooy borom, maam Ibra Fall ci ñi njëkk a nangul bàyyi ne ko nangu nañ ne yow yaay borom faydo bi, ci la bokk.
Kon buñ tàntee tànt bi uy si kenn ci njabootam, faaw danañ ko fàttaliku, ñaan Yàlla mu taas ñu ci barkeem, ñaan Yàlla mu lekk yokk leeram, ñaan Yàlla mu barkeel njabootam ak i topp. Dellu gërëm soxna si ci turu suñu mag Cheikh Abdourahman mi nga xam ne Cheikh Serigne Mbaye wax na ci moom loo xam ne ñun ñëpp teg nañ ci bët, ci nu mënee sonn ci péey waajuram bi di Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Te neneen la doon mel mu yéem ñu, ndax moom bu ko bàyyi jurutoon tamit maamam suñu maam Omar Kata Niass kenn la ci bëkk néegi bàyyi la woon, kenn la ci liggéeykat yi bàyyi la woon. Loolu bu ci jëlee tuuti rek faw mu mel nii. Yaayam suñu yaay Seyda Zeynabu Caam, Cheikh Mouhamadul Misri tagg na ko ummuna Zeynabu bintu Umar yi kaanat xadimatan lahu fi safari. Mu ne yaa Zeynabu Caam ci ñi daan sonnal baay ci tukki di ko liggéeyal ci la bokkoon. Woy wi moo tëddee noonu, moo xee ko noonu, mais ku lay sonnal ci tukki faw mu sonnal la ci tamit bu ngeen tukki wut. Kon yooyu muy def xeeñtu ak taalibe, bëgg nekk taalibe, nekk doomu taalibe moo ko ci xiir. Suñu rak Cheikh Serigne Mbaye, yéen ñëpp gis ngeen taxawaayam ci pays Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ci ñim ci nangoo sonn, nangu ci liggéey. Gis nga mbir mii, nekkal doom, nekkal sët, nekkal jabar, bàyyi mu ne maa indana laa yunaalu illa bi sidqi wal mahabbati. Li ñu am nii mënoo cee jot lu dul dëggu ak cofeel. Waaw, loolu rek moo la ci mën a dimbale. Waaye boo foogee ne danga cee bokk nii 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 rek toog, nit ñu ñoo xam ne bokkuñ ci askan Cheikh Ibrahim ñooy jógee fële ñëw jëriñu loo xam ne yow doo ko jëriñu. Moo tax yàlla ñu Yàlla def ñi ay taalibeem rek. Loolu mooy jëriñ fii ci àddina, loolu mooy jëriñ ëllëg ci àllaaxira ci ñu ko topp. Ndax wax na ci liggéey jumaa ji, mbooloo mi di liggéey, Seyda Fatimatu Zahra taawam di tibb suuf, taalibe yi di liggéey, mu kontaan lool ne yowmal qiyaamati ida nuudiya kullu unaasin bi imaamihim fi daaka al yowm laa axjulukum. Mu ne yowmal qiyaamati, xam nga Yàlla wax na yowma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, bés ba danañ oo mbooloo mu ne ak kañ toppoon. Diwkaay ñii yow lañ toppoon, diwkaay ñii yow lañ toppoon, diwkaay yow lañ topp. Yónnantu bu ne danañ ko oo ak ñoñam, wàlliw bu ne danañ ko oo ak ña ko toppoon. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, ñoom ñépp dañ leen oo ak ñi leen jiite woon. Lan ngeen toppee woon kii, lan nga doon defal ñii nga xam ne ñoo la toppoon. Bàyyi mu ne bés baa buñ ootee duma leen rusloo, duma leen rusloo. Te wax na ko ci tagg yim tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ne yowmal qiyaamati bés bu métti la boo xamante nii jant bi nga xam ne ñun ñëpp fan yi nii ku génn duggaat rek ci tàng na, dafay ñëw ba nekk 0 mètre ci bopp nit ñi, yuur yi di baax. Yàlla mu da nga gis nit ñi foog ne dañoo màndi, fekk màndi wuñ.
Ñi nekk ci situation yoo xam ne bu doon ne ci àddina si la, ñi ëmb ñépp te seen matu jotagut danañ am doom par force, ndax situation yi ni méttee. Safara boy jëmale mbindeef yépp, ñu daw dem ci seen baay Aadama. Ah, yaa ñu indi ci àddina de, safaraang nii ñëw pour lakk ñu, dimbale ñu. Eh, man Yàlla daf maa ne woon bu lekk pom ba, ma lekk ko, ñemewu maa jàkkaarloo ma. Ah, yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, kaay, yaay bàyyi yonent yi. Man de ba ma tojee seen xërëm ya, bañ ma laajee, dama ne xërëm gu mag gi moo ko toj, kon ñemewu maa jàkkaarloog borom bi. Yonent Yàlla Muusa, ah, man am na koo xam dama ko dóor rek mu dee. Fa wakazahu Muusa fa qada alayhi, rël mu dee. Kon man rey naa nit ñi moom. Yonent Yàlla Isa, hé, man mi nga xam ne sama nit ñi dañ ne Yàlla laa, sama yaay Yàlla la, Yàlla Yàlla la, ñetti Yàlla, man ñemewu maa jàkk ñoom. Yonent yi ñi dajee, ñi ne duy solution, ñi ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy solution. Ñi def délégation dem ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jiite leen. Moo tax da ngay dégg xaatimul ambiyaa yi wa imaamul mursalina. Moom moo kaste yonentu yi, yowmal qiyaamati mooy nekk seen ilimaan, te jiite na leen ñoom ñépp Baytul Maqdis keroog ba muy dem l'Isra wal Mi'raj. Yonentu boobu bi mu ñëwee ba tiim borom bi, dafa sujjóot, Yàlla ne ko irfa rasak, yëkkati sa bopp, sël tuuta, laajal ñu jox la, washfa tushafa, rammul, képp koo rammu, même bu naroon a dem safara, man danaa ko baax mu dem aljanna, waaye sax ñi nga rammu sax mën nañ di rammuwaati. Bàyyi ne ko mata qumta wastal ambiyaa yi mushafaan hunaalika ashdu bi thanaa wa ulawixu. Keroog boo taxawee ci biir yonent yi di rammu, keroog danaa la tagg te danaa taaral tagg wa, danaa ko yëkkati ca kaw. Hunaaka tadakkar yaa shafiu muqassiran asira garaamin fiika yashdu wa yamdaxu. Bu boobaa nag fàttalikul ki nga xamante ni dafa jeex ci yow takk, dundam yépp daf la doon kañ di lay tagg. Baay moom amul problème mu aljanna, déedéet. Kuy wax inna ni qablal baraaya xubbu soxlul janaani, man balaa Yàlla di amal lenn bëggeel yoon sallallahu alayhi wa sallam dafa feesoon dell sama xol. Aliqtu bihi wan naasu fi sinatil kara tamattatu minhu dahra, ba nit ñi nekkee ci diggante ban ak ndox, man ca laa aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bànneexu ci moom diir bu yàgg boo xam ne man kese maa nekkoon di bànneexu ci moom. Ku wax ci sirrul akbar ne annubuwatu faatatna inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, man Yàlla man bàyyi nekk yonantu rëcc na ma, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kooku xam ne ne bu tombé woon ak jamono ji Yàlla juróom yonantu yi yonantu lay doon. Ku wax ne wa ahbabtuhu xatta araaniya kuntuhu wa rabbi lam yaxluq makaanan wala waqta, bëgg naa yoon sallallahu alayhi wa sallam ba gis ne man maay moom, wala bañ gis ne man maay moom, te boobu Yàlla bindut temps, bindut espace. Kooku am lu muy ragal. Ñan lay ragalal? Li yonent sallallahu alayhi wa sallam di wax ummati ummati, yonent yu njëkk yi bu ñuy wax nafsi nafsi, sama bopp laatal, sama bopp laatal, yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa naan ummati ummati, man sama xeet laatal, sama xeet, sama xeet. Bàyyi tamit ñi ko topp, yonent lu mu koy wax? Fa qultu lahu sahbi wa ahla mawaddati, maa ngi koy wax kat yowmal qiyaama sama topp ak ñi nga xam ne dañ maa bëgg. Mu ne udxulu saxbal xalili tasaabaqu, yéen ñi toppoon Cheikh Ibrahim Niass, dugg leen aljanna, bunt yi juróom-ñett njëkkalante leen, kenn ku nekk fu la neex nanga fa jaar. Kii du tas yaakaar yi ku ko bëgg kese nii, du tas sa yaakaar alaxira, rawatina koo xam ne danga aju ci moom, rawatina koo xam ne danga koy liggéeyal.
Ndax feneen nee na: wa sawfa yandamu kullu man qasara fi xaqina xiina yabdu anna al kulla fi qabdati. Mu ne bés ba dana réccu képp koo xam ne dangaa gàttañlu ci sama mbir. Mooy keroog bi mu lay leer ne lépp a ngi sama tenq li. Yàlla lim am yëpp yonent sallallahu alayhi wa sallam la ko may, ba mu des ne moom mooy Yàlla. Lu dul loolu rek moom la ko may. Yonent sallallahu alayhi wa sallam li mu am yëpp bàyyi la ko may. Afaada ilayya minhu xaqan wa innahu afaada li xayri min fuyuudi xibaayi. Man la may dëgg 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 may, ku dul man rek sama ndesit la la ma ne. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah.